Jërë ngeen jëf. Thione Ballago Seck bu ko neexee sol ay sayliyeenam daagu fu ko neex ci réew mi, ndax léegi ginnaawam bandang yëral xët mu njëkku Les Échos. Yéenekaay bi nee nañu Thione Ballago Seck la ñu ko doon toppee mu di coowal faux billets yi, démb verdict ba daanu na ca tribunalum Dakar. Fa mu mujje moo di juge bi Maguette Diop neenal na, maanaam annulé na procédure bi, ndax dafa gis ne jàppin wi dafa ami rëq-rëq na. Bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko gendarmerie, moom Thione Seck ab avocat nekku fa woon, te loolee article 5 bu règlement UEMOA bi da koy tere, moo waral juge bi annulé procédure bi. Muy Thione Seck di Alaaji Jiite, ñoom ñaar ñëpp a libre. Maître Bamba Cissé di avocat Thione Seck ne ci journal bi: ñun ñu doon défendre Thione Seck ak képp koo xam ne àq ak yelleefu doomu aadama yitteel na ko, rafetlu na dogal bi tribunal joxe. Moom day mbili ji di Thione Seck, ba mu yëgee dogal bi, kàddu yemu ca teg. Journal bi di Les Échos am na lan lu muñ ci indil ci xëtamu njëkk. Thione Seck nee na: mësuma jóg ci di wax ne defuma dara. Jël nañu samay 85 millions, yàq sama der, dugal ma ci kaso bi, téye ma fa lu mat 8 weer ci Mali foro. Réew mi quotidien nañu Thione Seck dafay defante. Nee na gis na ne dañu ko beddi, te ni ñu ko naxee, ni ñu ko dóoree, noonee la ñu fi naxee ay ancien président. Thione Seck ne mbir yi ay complot la woon, te li koy firndeel mooy bi gendarme yi di ñëw sama kër di ma jàpp, booba journaliste yi ñoo ngi toog di xaar lu ñu wax ak luñ bind. Ci Le Quotidien, njiital Ramdaan gi nañu fa dëgg rek ay mujj, waaye li yàqu moom yàqu na ba pare. Yéenekaay bi nañu juge bi annulé na procédure bi, ndax nee na dañoo xëtt li règlement 5 bu UEMOA bi santaane. Le Quotidien tegal ñu ci ne juge bi delloo na Thione Seck sur scène. L'Observateur mel ne ku naan ko ndax dana fa yàgg, ne donte juge bi sukkandiku na ci article 5 bu règlement UEMOA bi ba annulé lépp, terewul procureur bi moom bàyyeegul Thione Seck. Seydina Omar Diallo def na appel. L'Observateur teg ci di ñu xamal ne dogal bi tribunal jël jëme ko ci mbiri Thione Seck yi, waxul ndax Thione Seck li ñu koy toppee moo ko def am déet. Daane rek nañu bàyyi lépp, ndax ba ñu koy jàpp moom Thione Seck wàcce wuñu ak i droit am. Ci Vox Populi, Thione Seck di fa wax ne kuy defar ay faux billets doo am kanam gu mel ne kanam gi ma Yàlla jox. Moom borom kanam gi di Thione Seck, mook doomi Mali ji di Alaaji Jiite, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne libre nañu ci coowal faux billets li ñu leen den toppee. Vox li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy Thione Seck ma ngay zibilé, waaye procureur bi def na appel. Source A ne ñu wàlli neexul, ne li ñu def Thione Seck ba tax juge bi annulé procédure bi, exactement moom la ñu defoon Khalifa Sall, te ba ay avocat taxawee ne dañoo bëgg ñu annulé procédure bi, justice dafa bañ ba tëdd ca naaj wa. Yéenekaay bi nañu lii nag mooy Samba am nday ak Samba amul nday. Le Quotidien nañu Thione Seck ëpp na sens Khalifa Sall. Macky Sall ci La Tribune, yéenekaay bi nañu moom jiit réew mi di Macky Sall, mandaam bu mujj bi mu nekke ñàkkul lu mu ciy waajal askanu Sénégal. Fi ko journal bi teg moo di cib jëflanteem diggam ak waa bitim réew, ay duggam ak i génnam. Ñu dugg ci L'Observateur, waxtaane mbiri dialogue national bi mu woote moom président Macky Sall. L'Observateur nañu talaata 28 ci weeru mai ci la dialogue national boobee war a am, waaye moom Macky Sall bëggul dara lu galfan dialogue national bi. Ku jëg politique geek li ñu doon sàkku ci moom mu di mu jël engagement ci ne lépp lu ñu waxtaane ba juboo ci tënk ko ci dialogue national bi, moom Macky Sall dina ko jëfe. Macky nangul na leen loolee, jël na engagement bi. Journal bi nañu ñi fare ci ku jëg politique gi kay ñoo waxagul lu leer. Tulli naa bu Mushingi wax na lu leer, mooy ambassadeur u États-Unis fii ci Sénégal. Mi ngi xëy di waxtaan ak waa Soleil national ba xamal leen ne réewum Sénégal démocratie bu mat, démocratie bu ñor la amee. Mu ne leen muy askanu Sénégal di njiitu réewum Sénégal ñu jara félicité la ñu. Wax na leen it ne am na 22 agence yu Amérique yoo xam ne ñoo ngi liggéey fii ci Sénégal. Sénégal, njàng meek njàngale mi, Direct Info gis na ne caafa nga cee bëgg a xam. Ubbil yéenekaay bi, école bi mi ngi jëm ci tëj, waaye ñaxtu yi ñoo ngi ne kur ne jàngalekat yi ñooy waajal ab doxum ñaxtu ngir bëgg a njattanteeg président Macky Sall ba la ñu déggoo woon 30 fan ci weeru avril atum 2018 ñu jëfe ko. Yéenekaay bi nañu ñoom jàngalekat yi nag li ñu nar moo di bàyyi ba ñu ne 2 fan moo des ci épreuve anticipée yu baccalauréat yi, ñu wàcc ci mbedd yi amal ab doxum ñaxtu. Mbir mi ci Vox Populi, bu ñu sàgganul dina indi ay ñëgg-ñëggi xool ci réew mi. Yéenekaay bii di Vox Populi xamal nañu ne président Macky Sall ñetti ministre de la République la yebal ca Tamba, jox leen 3 millions ngir ñu dem jaale ji njabootu Binta Camara, fàtte ki dee ca Thiès ak ki dee ca Yëmbal.